Maam kaay toog, kaay kaay toog, kaay. Allo, bàjjen ko bul dem de, xaar. Bul dem de, xaar.
Bambi ndeke appel nii la. Appel ndeke ay appel ndeke mën na lu ne.
Maa nekk sa appel.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Ngeen jàmm soxna si, may nañu tur.
Man maa bind, Malick moo bind. Attaqué leen ko de. Waa an Malick.
Xaw ma jéem a teg kool ma nit. Xam nga yaa ngi may tooñati, xam nga yaa ngi may tendance. Ay bi mooy ñaata? Deuxième fois wala troisième? Quatrième bi. Doo muyu. Mën ngaa wax wala mënoo waxee yow?
Da ngay jonkan.
Jonkon lii du jonkon. C'est bon.
Baax na, c'est bon.
C'est bon, ah ñu dem. Ñu dem. Aïcha, yaa Awa, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Sama son ñëw dafa wàcc.
C'est bon. Déet, mënuma ko téye téléphone bi. Ñu dem ah. Yaa Awa, maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Appel 2023 nga nekk ci sa quatrième sañse def sa verre. Noo ko dundee?
Waaw, mais comme li may wax rek, dañuy sant Yàlla, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di sant Chérif Ousseynou, ndax ki tax ngay tax boo ko santul rek doo nekk nit quoi. Te ñun lu nu mel rek Chérif Ousseynou laay la, waaye lu ñuy sant rek dañ koy sant doomam ji nga xamante ne bi mooy maam Seydi mu Chérif Ousseynou, di taawam bu góor na ci biir kër gi, yaatalal ñu ba ñëpp mën a ñëw fu waaye jóge rek mu ubbi ay saalam. Gis ngeen fii ni mu mel kaw ba suuf, te lépp moom la. Ndax nag ku sa bàyyi génn àdduna 14 ans nga mën a maintenir kër gu mel nii, jàmbaar nga. Kon ku ñuy sant moom la ñuy sant, moom la ñuy gërëm. Mais nag ku mënumaa gërëm kenn te duma gërëm samay ñaari waajur, sama papa ak sama yaay, parce que doolee jën ndox la quoi. Ak sama famille, samay frère, ñëpp ñoo taxaw fii di ma jàppale suba ba guddi, te lépp ci cant la bokk ak sant Yàlla. Ndax ñun ki ñu yaakaar doyloo ko, civisme lañu jàngal, sañse la ñu jàngal, waaye itam jàngal nañu suñu comportement ak doomu aadama yi ba chaque jour ñu mën a nekk ci jàmm, di nekk ci benn lancé boo xamante ne kuñ ci fekk rek doo ñu xëccaat nañu kaay. Te am na ci loo xamante ne bii dama koy faral di wax, nit soo ko bëggee doo ko teg coono quoi. Te nit ñi bu ñu ñëwee, parce que kër gu ne am na nu muy doxee, kër kilifa dafa am nu muy doxee, ngénte ak dëj du benn. Ku ne war nga xam comportement bi ngay indi nga teg ko, nga xam ne lii kat fii la ñëw, lii fee la war a dem. Et que nit yi mën nga louer chaise, mën nga louer bâche, mais nit yi kenn mënu leen a louer. Te tamit nga xewle appel bi man yaa aw moomu ko, appel Seydina Limamou la, ku wuy si rek sa bopp nga wuy sel, ndax ba mu wootee woowu ma man woowul kenn, ñëpp la woo. Kon ku ci ñëw aussi war ngaa am comportement yoo xamante ne bii comme ni ñu koy waxee yu normal la, yu si te yaakaar naa ne loolu ngeen fi fekk te loolu moo fi am. Vraiment nit ci solu sol yu yiw, toog ku nekk nekk sa jàmm. Et que may gërëm aussi presse en ligne bi, parce que c'est pas évident que vous venez depuis ce matin ngeen ñëw pour juste que couvrir événement bi, xool li fi xew. Mais man comme li may wax chaque jour rek dama koy waxaat quoi, parce que ñun ñëpp famille la. Micro yi bu ñu ko tiimalee ñuy wax, ku ci nekk ci ñun dafay jox moroomam avantage bu mu am, parce que YouTube buy fay fayul yaa Awa, presse en ligne bi lay fay. Kon bu ñu mayee loolu, yéen tamit da ngeen ñoo war a jàppale ñun en revanche, parce que ñi fi yenn gis nañ li xew ci kër gi, dara xewu fi loo xamante ne wala dara loo xamante ne nit war na caa war a wax lu dul titrage bu rafet. Parce que des fois nga gis presse en ligne bu ñëw Wax ba wax ba dugg wala wax ba filmer la, nga gis ko mu titré bind lu ko neex. Te loolu aussi du rafet ci deru ki nga xamante ne da nga ne sa nit la.
Tout à fait.
Comme xam nga, dañuy ñëw jël def leen neex, mais pour bëgg jaay événement bi wala bëgg jaay li ñu dugal, faaw ñu bind leneen lu bokkul ak li nit ñi def. Te dafay am solo aussi ñun bu leen di may lii, yéen tamit ngeen ñu koy may, parce que lii ngeen yor di ci liggéey, ñun jëndaluñ leen ko. Waaye ñun aussi am nañ image boo xam ne dañ koy sàmm, te yéen ngeen ci war a jàppale. Parce que ñu ngi fexe la tout solo nu dara loo xamante ne nit dina ci wax, fexe nañ ba yiwal suñuy sol. Fexe nañu ba tegu ci yoon bi nga xamante ne bii mooy yoonu siraatal mustaqiim ci jikko ak jëf. Parce que ku mën a jël ay doomi aadama di leen jox ñuy lekk suba ba ngoon, kooku yaa ngi góorgóorlu. Mais nag yéen yéen ñu war a jàppale.
Tout à fait.
Bu ñu ñëwee ci bés, gis li fi ne, na ñuy wane li nga xam ne moo fi ne mooy lu baax li.
D'accord.
Nañ ciy wax.
Mu mel ni da ngay tontu par rapport ak titrage yi nga xam ne moo fi amoon l'année dernière, parce que gis nañu li nga xam ne moo di appel bi nga woote woon fee sa kër, gis nañu ni mu mujjee, bëri woon na coow ba Jamra dugg ci, ku nekk daal di ci dugg. Mu mel ni titrage yooyu tey moo tax nga wax li ni mel.
Si.
D'accord.
Titrage yooyu daf koy waral ak yeneen ak yeneen. Xam nga fii yi fi jaar bari na. Mais tey ci woote la ñu nekk. Comme ni ñu koy waxee ti, opportunité bu mel ni am, mën nañ koy waxtaanee. Parce que mooy li may wax chaque jour, ñun ak yéen ñun ñooy liggéey. Compte yi ñun ak yéen ñoo ci liggéey. Kon buñ ciy liggéey, ku ci nekk da waroo di kenn warul faqatal sa morom en fait. Dañoo war di lépp di ko def à la lettre, di ko tegee ni mu nekkee. Parce que ñun yéen ñun war nañoo déraper, yéen ngeen cadré waat ñu ci yéen ni ngeen di doxalee. Parce que loolu aussi je tenais à le dire, parce que du benn événement bi rek mooy am ci àdduna bi, ay événement yu bari dafay am. Te bëgg na ñun ñii ñëpp ñu fay daje. Mais daje bi bu ñu fay daje dafa am nu muy demee ci suñu biir ba tax ñu mën a ñeme mën ko teg ci biti. Et que loolu laa ne woon message bu ma teniroon à cœur la pour ma wax ko, pour aussi ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy dugal yenn yi. Wala bu ñu koy wax ñu, parce que da ngay gis ku dugal photo Yaa Awa def ci ay jooy wala mu def ci leneen, boo duggee doo fekk li mu bind. Te waruñu foowee li nga xamante ne bi ñun moom la ñu am di ci liggéey, mu nekk suñu gagne-pain.
D'accord. Changement lieu bi aussi dafa mel ni c'est dû à ça, moo tax ren nga daal di ñëw ba sa kër sëriñ daal di ci def appel bi.
Waaw.
D'accord.
Parce que li may wax chaque jour, loo def defaat ko, dafay fekk loolu yow yaa ko tey.
D'accord.
Sëriñ bi ba wax bi amee daf maa woo ma ñëw, mu ne ma ren damaa bëgg nga ñëw appelé sama kër.
D'accord.
Fii kër Chérif Ousseynou Laye la. Fii kër Chérif Ousseynou Laye la. Kenn du nattalib Chérif Ousseynou Laye fii. Ñun lu ñu am suba ba guddi ba ngoon bu ñuy tëdd, Chérif Ousseynou Laye la. Amuñu lu ko ëpp. Doomam bu góor di taawam bu ma woowee ba ma ñëw, yaa aw dama bëgg nga appelé fii. Et bu ko neexoon du ko defan, moon na ma jàllax ci biti. Su boobaa ma tàntaat ko fu ma ko tàntoon, te léegi lu ma dalaat man maa koy aaki moom. Coow masta am ba mu daw bàyyi ma man. Da koy surmonter, taxaw dund ko ak man.
Moom sa sëriñ.
Moom sama sëriñ.
D'accord.
Ñii taxaw xam nañ li may wax.
Mais coowal daaw bi nan nga ko dundee ak moom? Parce que coow li rëyoon na trop.
Benn nit moom moo ma woo ne ma génneel nga wax muy moom.
D'accord.
Mu ne ma jéggalul laayee ni comme nee nañ danga leen a tooñ. Ndax yéen ñi fa nekkoon gisoon ngeen li fa xew. Te yaakaar naa ne bu ne cantaakun ci tarixa la ñu bokk. Kon bu ñu indee ay xiir pour lii ko peut-être nañ ko defee moo dul yoon. Dañuy bàyyi loolu te nekk ci leneen. Mais ci leneen lu ñu nekk, yaakaar naa ni ci loolu la ñu ne. Ci la ñuy nekk et que si la ñuy continuer di ci nekk, ndax mooy appel Seydina Limaamu, lépp lu koy gàkkal man ma di ab laayeen du ma ci dox, du ma ci wax. Te ku bëgg a gàkkal tamit man du ma ko nangu. Parce que aussi dara day xew ku ne di pëttëxlu, te fii yaakaar naa ne lu ñu pëttëxlu amu fi. Ndax ku ci nekk yaa ngi appel sa kër, ni nga koy defee à ta manière ak sa façon. Te ñun def yaakaar naa ne ñëw ngeen ci kër gi, gis ngeen saale ku ne da ngaa solu toog kolu, parce que rek ku may wax sax invité dama naan la booy ñëw indir kol, ndax kër Chérif lañ koy defee. Lépp rek pour topp charte yi ba mu leer, pour ñu bañ a am benn déraillement, bañ a am lenn loo xamante ne bi mooy loolu.
D'accord. Appelu ren bi gis nañu suba ba léegi ni nga ko commencé ci màggal gi, yaa ngi berne waaye itamit yaa ngi solu comme ni nga koy defee saay su ne. Li des ci journée bi nan nga ko fas yéene waajale?
Yéen a ngi wàcc noonu nga gis ñu toog ci kaw di sikar.
Waaw.
Noonu lañ ko fas yéenee loolu, sikar ba xol yëpp tooy, bu ñu paree jàmm yàlla yi reer ba suur, ku ne ñu yeewi la ñu dem ñibbi incha allah.
Ñu gis aussi sa délégation, maanaam say invitation, say nitu bopp, say am di jàmm, ñëpp daal dina ñëw teew ca kaw, ñu nga fa fees dell macha allah. Nga daal di dressé waat, def sa traiteur, def sa li nga xam ne nag moom moo di sa appel spécial.
Waaw, dégg li ma la wax, ñun mbër mi ñu àndal du kenn du ko ànd ak moom di arrière.
D'accord.
Ki ñu àndal ñun, wallaahi bu doon ne daaw 5 millions laa def, ren am naa 10 millions mbaa lu ko ëpp. Ndax lu ma gëm la, lu ne ci man la. Man lu ma waaye di jaay ci àdduna lu dul bàyyi laay bugguma, parce que loolu laa gëm. Ci laa judd bi ma nee naa man bu ma juddoo ci bàyyi laay après damaa dem xool kan mooy Seydina Limaamu, ma doog ko gëm. Te ku may bëgg ci loolu nga may bëgg, ku may bàyyi ci loolu nga may bàyyi, waaye ku may jàpp ci loolu nga may jàpp. Kaw ba suuf kër gi dafa fees dell, ñëpp ñëw wuyu see. Te loolu kenn moo ñu ko may te kenn lañ koy sante, Tey ak suba mu Chérif Ousseynou Laye moom kese képp dong, amul leneen. Ku ñuy bëgg ci loolu nga ñuy bëgg. Ku ñuy sànn tamit nga sànn ci loolu. Waaye moo dee suñu xol, moo ne suñu fépp, waaw.
Yaaw, est-ce que duñu nangu ne daaw dëgg la njuumte am na, mooy que internet yi, site internet yi dugal nañu war ko dugal, waaye kenn xamul axlu laayeen ak tëgg axlu laayeen.
Mais man li ma wax léegi dafa leer, dama ne ñi ñëwoon ci appel ba ay cantaakun lañu. Man Yaa Awa, ku ma xam-xam ne lu diine xewle damay dem, damay dem Touba, damay dem Tivaouane, damay dem fépp. Ñoom bi ñuy ñëw yëguma leen, dañ ne dañuy ñëw ziar si Yaa Awa, parce que Yaa Awa day suñu mbokk la te day ñëw di ñu fekk se. Ba ñëwee indi seeni xiir, mënuma leen woon arrêté, comprendre nga? Ñoom ñoo ñëw ñu tëgg, nit ñi nekk fa di sikar te ay baatu Yàlla lañ doon tudd, xam nga. À part ça amu woon leneen, peut-être nit ñoo ko interprété neneen. Di ñaanal ñëpp jàmm, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp.
Yow, balaa ngay tàggatoo, sa diggante ak ki nga xamante ne moom moo di sa yaakaar nekk Chérif Ousseynou Thiaw Laye, mu daal di fi génn àdduna, ki nga xamante ne moom moo di ab taawam 14 ans bi baayam dëddoo, tey nekk 143e édition ñuy màggal ki nga xamante ne moom moo di le Mahdiyu, te sa relation ak ki nga xamante ne moom moo di sang bi nga xamante ne moom moo fi bàyyeeku woon ba tey nga di ko toppaat, moom ki nga xamante ne moom moo di taawam bi, lan la la Chérif defal ba tey ji taawam bi ñëw di def?
Waaw, mooy li ma la wax sànq, dama ne bi ñu nekkee ay xale dëkk di jàngi di wàcc, Tëngéej laa daan jógee chaque àjjuma, dama daan ñëw di julli si juma pour gis ko uniquement, parce que lu ku ma bëgg la man, te fu ma nekk rek day nekk ak man. Loolu du lu may wax ci ay caméra, lu may dund virtuel la, lu nekk ci man la, te xam naa moom fi ma féete. Te bu man bu yaakaaroon naa ne bu mbëggeel boobu nekk woon dëgg, tey Yàlla du ma boole ak njabootam ba ñuy dem lente di ñëw lente. Maag taawam bu góor bi chaque jour ñooy nekk matin, midi, soir, nëbbuma daraam. Gis ngeen ma ne man ni ku la jox cër mënta weesu mu ubbi këram, ubbi ay saalam ne Yaa Awa ñëwal ak say mbooloo nga ñëw ci kër gi nga appel. Loolu doy na, loolu doy na relation.
D'accord.
Loolu kese la.
Merci beaucoup, ñu ngi lay daal di jaajëfal. di bàyyi la nga Continuer appel bi.
Kontaan naa bu baax. Jërëjëf.
Lan mooy sa dernier message?
Vraiment. Damay sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax ne Yaa Awa seen Yaa Awa la. Bu ñuy xool rek li leen neex, nañuy xool li ko waral, parce que alal ku ne yor nga ko, dugal ko fi la neex, mais ñun buñ ko amee dañuy préféré di ko dajale def ko ci bitub Seydina Limaamu bi. Nañu xam ne ñun ay xale lañu et que mënoon nañoo ne ci leneen nag, te boobaa kenn duñ ci dindi, mais lii la ñu préféré nekk ci, parce que lii la ñu xam, ci la ñu judd, ci la ñu màgg, ci la ñu yaru, ci la ñuy dee, incha Allah.
Merci beaucoup.
Alamina kullahum لولا هذا الكون ما كان المدى. Seydina Muhammad mi may way, Seydi Laay samaam moo naawe woon Makka yenu leer yàggu sunuy ruu ba muy cëppeelu ngor riir way dëkku Ridwaan paparan ay jëf ku gëm ñu gëm ko bañ du ñu tàggoo ba diwaan. Mbooloo mi kañ leen borom ngir mi bàyyi laay mooy dindi ki réer mam Seydi samaam.
Nga ni ma day fii toj de.
Muhammad Taha Alamin.
Yónnee naa la ko léegi.
Te defe naa it jëmmi maamu ku tedd kee taxaw la ko defal, te defe naa doom moo di meññetu baay, te ku sant baay man nga teral doom boo bëggee jot ngërëmam.
Si xelam bu rafet ak léppam lu rafet ak bëgg lu baax moo tax mu ne nanu defal li ngeen fi toogee ni tey jëmmam la, moo ko sàkku ñaan ko ba lii am tey. Kon nanu bàyyi xel ni doomu yonent Yàlla Isaa taxaw na le, ndax jëmmi bàyyi Ousseynou la ñuy gis ci moom. Nanu bàyyi xel ni bu nu toogee entre nous ñun ñëpp, nanu wàññi suñuy kàddu te bàyyi xel jëmm.